Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.
Ñu ngi leen di la ziar.
Waaw, maa leen di ziar bu baax, alhamdulilah.
Grand, fi ñuy waxtaane mooy nañ njëkkee ci nga xamante ni moom mooy Mollah, photo yu mu génne ne Ousmane Sonko la, mu def coow, te moom sax yaakaar naa ne génn na ba baalu. Mais grand, naka nga gisee loolu?
Non, Mollah moom, wax dëgg Yàlla, Sénégalais ñoo ko def li ñu, parce que Mollah ba mu commencé wax, des fois kenn xamul Mollah ban xeex la nekk sax. Moom bu teyee mi ngi ci Ousmane Sonko, bu teyee mi ngi ci keneen ak keneen ak keneen, kenn xamul. Xam nga, Mollah moom, wax dëgg Yàlla, gars yi koy déglu rek ñoo ko def, parce que amul xam-xam, li muy wax nii xamu ci dara. Ousmane Tounkara barki démb, Ousmane Tounkara mi ngi wax naan vidéo yi muy wax nii, ay audio yi mu daan am yëpp, moom moo ko daan dugalal. Yàgg naa wax ay audio, mosu leen gis mu génnee audio, mooy loolu.
Mais naka nga gisee image bi nga xamante ni génn na def ci Ousmane Sonko? Alors tey est-ce que mu génn jégalu, est-ce que tey bu pexeem juboon, bu fekkoon am na image Ousmane Sonko réellement?
Non, Mollah moom dafa wax gars yi boppam bu yàgg, ndax yàgg na toog naan ay suma gars yi woo su ngeen def loo ma dem Macky Sall, ñu ngi may woo, ñu ngi may woo, affaire yooyu. Boobu boppam la doon kii rek, boobu am na lu muy lijjanti ci suuf. Mais ku ne xam na ni photo yi nii, ay vidéo yi ñuy wax nii, ku gis ku ne xam na ni loolu ay dóor la. Lii ñun ñu xamul dara sax xam nañ ni lii ay montage la, affaire yooyu. Mooy loolu. Mais mi ngi jégalu, mais moo xam loolu moom la engagé. Mais ñun moom, Ousmane Sonko sax, même bu amul sax, lijjanti wuñ loolu, suñu yoon nekku si loolu. Ñun Ousmane Sonko lañ xam, lijjanti wuñ lu mu def ak lu mu deful, kooku moom la concerné, suñu yoon nekku si.
Moom nee na waa ji koy jox image yi da koo nax quoi.
Non, moom yooyu ay dóor la rek. Bu pexem jugoon du commencé di wax lii. Mooy loolu, am na lu mu bëggoon. Sénégal léegi dañoo yeewu, Sénégal yi ñëpp, Ousmane Sonko yéen a ñëpp léegi, kenn dof amatul. Waaw, jeex na, mooy loolu.
Alors fi ñu diggaatee mooy le 2 Ousmane Sonko dañ ko convoqué. Alors tamit naka nga gisee convocation Ousmane Sonko?
Non, convocation moom mooy loolu, du mujj fenn. Affaire yi moom mooy loolu. Mame Mbaye Niang moom instant bi dafa war a leeral affaire bi ba pare bala moo nekk di convoqué kenn, na leeral boppam.
Leeral moom moo tax mu.
Non, amul leeral fii, lu ñu fi leeral amu fi. Ousmane Sonko daal, ñun daal ñu ngi bu ne oh pare nañ, moom rek la ñuy déglu instant bi. Waaw, comme ni nga ko waxee, ñun ñëpp def nañ suñu testament ba pare. Ñoom Mountakha Gueye, ñoom Mbol Ndiaye, Goura Niang, ñoom ñëpp def nañ seen testament ba pare.
D'accord, ñu lay jaajëfal.
Waaw, ok grand, merci beaucoup.
Grand, ñu leen di la ziar.
Waaw, ñu ngi lay doole ziar bu baax a baax. Ñu ngi lay fay bu baax, di la doole ziar.
Alors fi ñuy waxtaanee mooy affaire Mollah Morgun, photo yi nga xamante ni génne woon na ko ne Ousmane Sonko la, mu def ay coow. En tant que sénégalais, grand, ndax nga ko gisee?
Ah, xanaa ñaawlu ko rek, ndaxte jamono jii moom dañoo jël jamono ji daal dafa yàqu ndax réseaux sociaux yi. Te amaana même nit ki doo xamaloon lu ñaaw sax waroo ko génne, sakantuma nag xamaloo ko dara lu ñaaw loo xam te ay montage kese la. Waaw, ba tax na nag Ousmane Sonko moom, lu ñu waxoon, lu ñu mën a waxal ci ñoom, ñun gëm xas nañ ko gëm ba pare, mootu ñoo wax leneen lu ko gëm. Lu ñu mënuñu yàq deram ba tax ñun dootuñu ko gëm. Waaw, gëm nañ ko ba pare, gëm nañ ko parce que changement lañ bëgg ci réew mi ak ni réew mi doxee nii. Moom wax dëgg Yàlla, régime mu Macky bii du gaa mi ngi liggéey, mais régime bi ñi mu àndal ñu ngi koy yàqal bu baax ndax ni ñuy doxale.
Alors naka nga ko gisee tamit Mollah génn di jéggalu ne ki ko envoyé photo yi moom moo juum quoi? Alors tey gannaaw bu fekkoon pexe Mollah bu juboon, est-ce que tey du yàq ki nga xamante ni moom mooy Ousmane Sonko?
Waaw, parce que doo xoolee tamit ke koy ke jël photo yi jox ko ko, ah, yàq la ci jublu. Moom itam waroon na mën a xool digganteem ak Yàlla, wala bokk mu xool moom si boppam. Am na yoo xam ne mi ngi koy def.
Te moom mi ngi daan taxaw di défendre Ousmane Sonko.
te bëggul Bëggul mu feeñ. Fii képp koo fi gis, amul ku mën a taxaw waate Alxuraan ne moom ba lu néew la ne ku set wicci nga. Waaw, loolu moom lu ñu rafetlu ma ko te ñaawlu naa ko lool.
Alors aussi grand, nga nekk sénégalais, gis tey jii fu réew mi mën a dem, parce que gis nañ ne discours Ousmane Sonko wax nee na gatsa gatsa aussi tamit, comme ni ko waa parti au pouvoir tamit jàppee tey jii, ñoom ñëpp tey bu ñu àndee ci loolu, est-ce que réew mi du tàkk?
Ah, en tout cas de xam naa ne moom loolu kilifa diine yi moo ci war a wax. Waaw, parce que am na yoo xam te ni tamit nit ki doo ko toppee ba mu sës, il faut mu wëlbët.
Donte ab la ragal la sax, dina wëlbati ku jàkkaarloo ak yow. Ba tax na mbir mi liñ ciy wax yëpp, certificat médical moom mooy tëj nit, mooy tijji nit, mooy setal nit. Comme certificat médical nee nañ vierge na, dara newu ci. Kooku léegi lan lañ ko bëgg a toppee ci lan? Dañuy wax ne dañuy wax suñu aqulaay taala rek. Waaw, am na yoo xam te ni moom rafetul de, te affaire jaay doole na dëgg la, ndaxte am na yoo xam te ni ñu war a lijjanti. Ay nitam, ay ministre ngi fi ak ay directeurs yoo xam te ni tuumaal nañ la, OFNAC tuumaal na leen te waxuñu ci dara. Nañu xoolaat seen diggante ak Yàlla te xam ne dañuy suul, dañ leen di suul. Du boobaa ñu wéet ak seen bàmmeel te amul kenn ku leen fay wéetali, waaw.
Boo amoon tey message booy lancé, lan ngay wax?
Ah, xanaa ñu jéem ñoom ñëpp daal ñu jéem a doxal jàmm. Waaw, Macky xoolaat xoolaat, xam ne liñ koy def loo nii baaxul te nekkul lu gën. Waaw, jàmm la réew mi, jàmm fi gën te jàmm la ñuy ñaan ci réew mi. Waaw, du ma sañoon nag mu teg lépp ci suuf, bàyyi Ousmane Sonko mu posé candidature am, moo gën ñu koy jéem a yàqal. Waaw.
Ñu ngi lay jaajëfal, grand.
Bisimilah, wasalaam, waaw.
Grand, ñu leen di la ziar.
Waaw, maa ngi leen fay nuyu bu baax te di leen delloo ziar bu baax a baax a baax, di kontaan si yéen.
Alors fi ñuy waxtaanee mooy gis nañ Mollah keroog mu génn ay image yi nga xamante ni nee na Ousmane Sonko la, mu dem ba ci biir génn weddi ko. Ndax nga gisee loolu?
Waaw, kooku moom man Yàlla def sax miinu ma ko wala xam ràññewu ma ko si nit ñi, ndax ay mbiram daanaka du ma koy déglu, ndax doomu aadama waroo taxaw di sosal nit wala di wax loo xam ne amoo si benn firnde pour yàq deru doomu aadama, loolu baaxut. Képp ku koy def ku ne na nga bàyyi xel ëllëg yomal xiyam di nga ko lay ak suñu borom, ndax nit ki waroo taxaw di ko tuumaal loo xam ne amoo si benn firnde te buñ la wooyee doo mën a indi preuve, loolu baaxul. Nañ bàyyi loolu, ndax Mollah moom mu ngi noonu rek, tey mu ngi xas jabaru sëriñ yi, suba mu ngi si lële, tey mu ngi ci lii. Même gars yi nga xam ne ni bi mu génnee information si Ousmane Sonko, même gars yi ko doon xas, même démb am na si ñoo xam ne ñoo doon wax ne Mollah lépp lu mu wax dëgg la. Tey wax na lu jëm si sa nit rek nga taxaw attaqué ko na diw dafay fen, du wax dëgg. Même li mu def nii, même li mu wax du dëgg, na ko bàyyi. Waaye nag bàyyi tamit nit ñi ma xas wala nit ñi nañ bàyyi nit bu waxee loolu arrangé rek nga ne gongo, bu la arrangé wul nga ne waaw diw baaxul, diw doomu aadama, loolu daal war nañ ko bàyyi moom, loolu moom baaxul.
Alors naka nga gisee mu ne image yi dañ koo nax ba moom génn na jégalu, est-ce que tey bu pexam juboon loolu?
Waaw, loolu diggante moom ak Ousmane Sonko la, moom Ousmane Sonko la tuumaal. Ah, moom mooy mu Ousmane Sonko la jégalu, Ousmane Sonko moom mooy xool bu ko mën a jégal jégal ko, bu ko mën du jégal mu bàyyee ko suñu borom.
Est-ce que pexem bu juboon tamit?
Ah non, moom li mu def moom baaxul. Pexem bu jubóo mooy àdduna mën na fa jaare yàqu, ndax moom waroon na xool bu doon woy juróom wala bu doon moom wala bu doon ay magam ay rakam, yooyu yëpp waroon na koy sóoraale. Lu mel nii waroo koy def nit, lépp looy def waroon na bàyyi daal ba am firnde bu leer nañ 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 doo koy publicité. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam doon wax ne bu ñu la joxee information na nga ko gëstu ba mu leer. Waaw, moo laa dafa mel ni maanaam xam dañ ko jox information, xam moom moo créé ay mbiram. Bu nekkee dañ ko jox information, information yi ñu ko jox baaxul, yooyu na ko bàyyi xel pour ëllëg yu mel ni bu mu ko daal daal.
Convocation Ousmane Sonko pour le deux.
Waaw, Ousmane Sonko pour le deux dafa war a wuyu ji, ndax moom moo tuumaal ab as gor, jàpp nañ ni daf ko tuumaal. Léegi nag bu ko tuumaalee, même bu ko porté plainte, dafa war a wuyu ji leeral mbir mi. Comme moom man dégg naa si moom Ousmane Sonko, man dama yaakaar ne dafa yor, moo waxoon ne mu ngi yor ay firnde si portable am, ma del déggaat mi ne dafa lire benn lii si internet. Waroo lire benn affaire, benn texte si internet rek tax ngay tuumaal doomu jàmbur, ndax Mame Mbaye Niang am na ay parents, am na ay njaboot, am na ay soxna, yooyu yëpp.
Jàpp ni ko Ousmane Sonko tuumaal amul.
Ah, li mu ko tuumaal bu man moom amu si firnde, amu si preuve. Ousmane Sonko moo am firnde, yoon da ko wóolu, moom dafa war a dem wuyu ji mu joxe firnde. Bu nekkee firnde yi am na, Mame Mbaye Niang li yoon santaane ñu teg ko ci moom. Bu nekkee amul, Ousmane Sonko li yoon santaane dañ ko teg ci moom, ndax fii kenn war a taxaw di tuumaal nit si loo xam ne amoo si benn firnde. Waaw, léegi nag gars yi après léegi am na ñoo xam ne ñu ngi jàpp ne Ousmane Sonko warta wuyu ji. Ankay moom moo war a wuyu ji. Ousmane Sonko moom moo tuumaal, moom mi tuumaal moom la ñu laaj preuve. Mame Mbaye Niang kenn du ko laaj preuve, ndax nit ki boo ko tuumaal, yow mi tuumaal, yow la ñu laaj firnde na li nga ko tuumaal ana firnde bi, nga indi ko. Boo ko indee nag yoon teg ko ay daan. Bu nekkee amul nag, yoon na teg Ousmane Sonko ay daan de, donte lu mu fi nekk nekk di wax wax ju bëri daanaka amul njëriñ. Nañ wàññi, na wàññi.
Fekkee tamit amul.
Fekkee amul, ñi bàyyi ko, seetal ko, bàyyi ko mu dem defi liggéeyam.
Léegi ko dem porte plainte pour tuumaal ko.
Ah, ku dem porte plainte, bu nekkee moom moo porte plainte te yoon amul, moom li yoon santaane si moom nañ ko teg ay daan yi war si moom. Macky Sall bu bàyyi nit ñi moo làq. Waaw, wala ñu bàyyi tey ànd ak naa diw lu mu wax baax na, lu mu ànduma ak diw lu mu waxul baaxut, loolu moom baaxut, nañ ko bàyyi.
Ñu lay jaajëfal.
Waaw, kontaan nañ seen baax a baax di leen.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Di Nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.